Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñi ngi fii tey ci Ngumba Ngéewul, ci kër Pape Cheikh Sadibou Diop, xalifa bi di Cheikh Talibouya. Tey nag li waral Géewul Art yi wàcc fii, dafa am lu am solo loo xam ne ñi ngi koy def fii, muy set setal bi nga xam ne moom la ñuy def tey pour waajal li nga xam ne mooy 40 guddi Chérif Cheikh Aya bi nga xam ne moo fi jugee jamono yële, ñu war ko waajal. Ci la askan wépp nekk nii tey di waajal. Ngeen gis set setal bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy def fii ci Géewul. Képp koo xam ne rek jullit nga, képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah rek, gis nañ li nga teew fii. Murid, Xaadir, Tijaan, Laayeen, ñëpp rek ñëw nañu fii tey ci bis bi ci kër Pape, ëttu Pape Cheikh Sadibou Diop. Tey nag Géewul TV wàcc fii di leen gunge ci li nga xam ne mooy set setal bi, du leen bàyyi ngeen wéet ci. Kon ñu dugg ci biir, ñu wan leen li nga xam ne moom la askanu Géewul, askan ak ñi war a tund Géewul ak ci diwaanu Sénégal bi yëpp daje gi nga xam ne daje na fi. Kon ngeen topp Géewul Art TV mu dugg ci biir, wan leen li nga xam ne moo xew fii ci ëtt bi tey jii. Ki nga xam ne mooy sëñ Tayir, mu nekk ci li nga xam ne mooy gunge ñi nga xam ne ñoom nekk ci set setal bi tey. Ñu gis ne képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci Géewul rek di jullit rek, gis nañ la teew fii tey ci kër Pape Cheikh Sadibou Diop. Sëñ Tayir, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay, Alpha.
Waaw, ñu gis seen teewaay tey fii ci li nga xam ne mooy set setal bi tey. Yan kàddu ngay sànni tey ci bis bi tey, ci waajal gi nga xam ne yéen a ngi koy waajal 40 guddi Cheikh Aya yi?
Waaw, damay wax rek ni bisu tey bi képp kuy jullit rek war nga fee teew, rawatina ku yeewoo ci dëkk bi ñuy wax Ngumba Ngewul. Ndax Ngumba, képp ku fi yeewoo rek war nga wax jërëjëfe Cheikh na Cheikh Sadou, ndax moo ñaanoon ba muy ñaan yërmande Yàlla pour mu wàcc, ñaanu ko Nimjaat ga mu tëdd, ñaanu ko awdu ba waajuram wu tedd wa nekk. Ci dëkk bu te sell bii la ñaanoon ni Yàlla, Yàlla na nga fi wàcce yërmande, Yàlla na nga fi indi xéewal, ku fi ñëw ziyaare ko Yàlla na nga ko fajal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Kon may wax ni ku yeewoo Ngumba rek amel nga njukkal Cheikh na Cheikh Sadou. Ah, bis bi nag bisu doomam la, bisu sëtam la, muy Cheikh Aya. Ñu dellu siwaat fi tey rek, muy événement boo xam ne bii mooy ñaareelu yoonu événement bu mag bu ñuy wax ci dëkk bu sell bii nga xam ne mooy dëkku Cheikh Sadibou. Jamono yi gàllankoor amee, ah, fekk Cheikh na Cheikh Sadibou waxoon na ni bis bu gàllankoor amee na ngeen yem Ngumba. Bi gàllankoor amee, jul taalibe yëpp yem nañu Ngumba. Tey jii tamit waa këram ah di delloowaat njukkal dëkk bi, tax ñu ni 40 guddi Cheikh Aya mi nga xam ne mooy xalifa bi nañ ko defee Ngumba. Looloo waral tey jii ci dimanche ji waa Kébémer, waa Nguraan, waa Louga, waa Sàkkal, ah, julliti Yàlla yëpp daje fi ni nañ set setal dëkk bi, ndax teeru gan yu tedd yi nga xam ne ñoo fi war a ñëw ci àjjuma bii ñu jëm di 40 guddi Cheikh Aya. Ñuy wax rek ni Yàlla nañ Yàlla jàppale, jàppale ñëpp ba nit ñi ku ñëw nga ànd ak dal, ku ñëw nga ànd ak yar. Ah, jikko yi yàqu na, waaye ñi ngi ñaan Yàlla ku ñëw fii Yàlla na sa jikko defaru ba nga jële faj ba sa Yàlla jaare ci fajal la say aajo, ñu ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, ànd feek dal. Loolu daal moo waral bis bi. Ñu ngi ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu loolu ci barke yonent bi, barke Cheikh na Cheikh Saad bi mi waral lépp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ngeen dégg kàddu yu am solo yoo xam ne sëñ Tayir wax na ko, muy wàccal gi nga xam ne moom la ñuy waajal li nga xam ne moom mooy 40 guddi Cheikh Aya yi. Ngeen gis li nga xam ne mooy jeunes yi, képp ñëpp rek ñu ngi taxaw fii di teew ci li nga xam ne mooy bis bi. Ngeen gis nit ñi fépp foo gis rek ne jullita nga fa rek tey teew nga ci bis bi tey ji. Ngeen gis nit ñi fu waay jógee rek tey teew nga ci bis bi tey. Ngeen gis amul xale, amul mag, amul ndaw, ñëpp rek ñëw nañu ci bis bi di daje ci li nga xam ne mooy bis bi tey. Ngeen gis leen noonu, ngeen gis mag ñi, xale yi, ndaw ñi, képp kaa ngi jël rato, yëpp a ngi jël rato rek di waajal li nga xam ne bis bi tey. Mu nekk bis bu am solo boo xam ne tey muy 40 guddi yi nga xam ne moom la ñuy waajal Cheikh Aya nga xam ne moom la ñuy waajal fii tey ci Ngumba di ajuma bii ñuy jëm incha allah. Ngeen gis ne jullit yi, jeunes yi, ndaw ñi jiitu nañ fi taxawaay taxaw bu am solo ci liggéey bi nga xam ne moom la. Waaw, kon ba léegi ñu ngi fii ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci kër Pape Cheikh Sadibou Diop, muy set setal bi nga xam ne moom la ñuy def fii. Muy képp koo xam ne rek doon nga jullit ne ci réew mi rek ak ci gox bi rek teew nga tey fii ci Ngumba. Ñu jon ak ki nga xam ne moom mooy président li nga xam ne mooy GIE set setal bu Géewul, muy loo xam ne lu am solo la. Ñu gis teewaayam fii, rafetlu ko loolu, ndax set setal buñ ko fa gisee rek xel war na mën a dal. Muy sunu grand di Laat Cissé, tey ñu gis ko fii tey, ñu fas yéene ko laaj ay kàddu yoo xam ne tey ci bis bi naka la ko gisee tey ci bis bi tey.
Voilà, asalaamaaleykum Alf, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Ngumba mbaye, tey maa ngi nuyu waay Sénégal sax laay wax.
Ndax tey jii Ngumba moom àgg na fu nga xam ni dëkk yu bari àggu fa. Bu ñu demee ba ni waa kër yonent bi ñoom la ñuy ñëw fii Ngumba di ndokkeel di fi màggal 40e jour, booba Sénégal la ñu fekk si, booba seet fekk suñu Ngumba rek. Ngumba nag dañ koy yàgg xam ci bëkku teranga, mais Ngumba dafa nekk dëkk bu nga xam ni dafa am lu nga xam ni ñu bëri bëgg nañ ko te amuñu ko, mooy système mu gestion ordure. Ngumba am na système bu nga xam ni mu ngi ko commencé ca jël mbalit ma ca kër ga, yóbbu ko ba ca centre ba, segg ko, tànn ko, jël weñ yi def ko jaay ko, jël mbalit mi li ñu def ko engrais, li plastique yi ñu defaraat ko jaay ko. Foofu lañ toll. Ngumba dafa bokk ci cinq communes yi nga xam ne moo ko fi am. Loolu nag bu ñu ko amee, ñun bu ñu ko sàggane. Bisu tey bi nag moom bis la ci bis yi, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu nee waa Chérif, waa kër yonent bi ñoo fii ñëw di ñu gane si, di ñu jox nañu cër bu rëy, waaye jox nañu sas bu rëy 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 rëy. Moo tax ba ñu ko déggee ba léegi, ça fait 15 jours ñu ngi ci à pied d'œuvre di contacter ay def ay contact ba bis bi mën a am. Ñu ci gërëm loolu waa commune, mais surtout ñu gërëm Mame Sayer mu nga xam ni loolu Mame Sayer Diop, doomu Baye Cheikh Sadibou Diop, moom li ci ëpp moom moo ko dox ba tey jii lii nga fi gis yëpp. Xam nga fii ay moyens moo fi ñëw tey, waaw, du moyens yu ndaw aussi. Waaw, ñoom ñëw nañ fi fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bi ba keroog ñu naan pare nañ ci yéen. Moom loolu la ma waaj wax léegi.
Ñu gis muy bis bu am solo, di bis bu rëy.
Oui.
Seen taxawaay, yan taxawaay ngeen ci taxaw tey ci bis bi tey ci wàllu roñ mbalit meek defar ba mu set rek, naka ngeen ci taxawee tey yéen waa Guéoul?
Tey jii li ma wax, ñoom nee nañu dañu fi toog le temps qu'il faudra pour uniquement débarrasser Guéoul. Luy niroog mbalit danañ ko fi génne. Dañ génne déjà environ fi nga xam ne gan yi fi la ñuy nekk, lay njëkk a defar ba pare. Bu ñu paree, lu ci mën a adrame, xam nga foofu am na ay dépôt, am na ay gravats yu fa nekk, yooyu yëpp bëgg nañ ko jël yóbbu. Route nationale bi, xam nga ku ñëw foofu ngay jëkk a gis foofu, danañ ko fexe ba mu jóge fa. Koñ yi dañu fexe ba balaa ñu fee jóge ñoom, dëkk bi dana set wecc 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 wecc. Su ko defee danañu waa yombalal aussi ñun liggéey bi. Xam nga ñun liggéey bi dañ ci xaw a néew doole, benn tracteur lañu yoroon, mais mënul def liggéey boobu. Mais ñoom pare nañu toog feek ñun, ànd ak ñun ba keroog ñuy pare nañ ci yéen. Moom loolu la ma waaj wax léegi. Waaw, waa UCG.
Mbalit, ñu ne mbalit, booy xool bu ñuy wax waxe mbalit, jigéen ñoo ci ëpp solo, ndax lu ci ëpp ñoom ñoo koy def. Tey yan kàddu nga leen di sànni ñoom jigéen ñi?
Waaw, jigéen ñi, parce que jigéen ñi boo xool presque lépp sax ñoom ñoo ca jiitu. Mbalit mën nga commencé ca kër ga, ca kër ga la commencé. Mbalit mi am na lu nga xam ne du mbalit, suuf du dul mbalit. Ñun boo gisee problème yu gën a difficulté yi ñu gën a am mooy suuf si ànd ak mbalit mi. Xam nga bu njëkk suñu maam yi dañ naan lay kii ko tame ko mbaa teg ko fi la nga xam ne mbalit lay doon, suuf sa des fa. Da ngay dem kër yu bari xam daa xóotu xóot ndax ni ñuy kiyee suuf. Donc jigéen ñi li leen di wax, non seulement dañ leen di encourager, mais di leen soñ, parce que tamit nag luy kam ñoom ñoo ña nga ca kanam. Tey jii boo xoolee fii, xam nga ñoo fi teel nañoo ñëw. Dama la à 7h30 man maa ngi fi, mais à 8 heures ñoom commencé nañ ñëw. Donc ñu leen di ñaax, di leen wax leen ni yéen ñooy pionnières yi, yéen a jiitu, yéen a ciy mujj. Am na programme yu bëri nag ñoo xam sax préparé nañ ko pour jigéen ñi, dañ caa àggagul. Moyens yi bis bu dajee dañu fexe ànd ak ñoom, parce que gis nga boo gisee système gestion bi am fi, ci ñoom la tàmbale. Ñoom ñooy njëkk a def seen groupe balayage ci koñ yi, foofu la tàmbale, ci lañ sëkkandiku ba tey jii foo dem koñ bi, foo dem ci dëkk bi, am nañu seen communauté de balayage ak yooyu. Ñooñ ñooy pionnières yi. Kuy liggéey, kuy àgg da ngay àggal. Ñun dañoo àggal rek, ñun fekk nañ leen ci. Voilà, dafa ne bëgg nañu ak ànd ak ñoom, continuer accompagner leen quand même ba vraiment ñoom luñ ci yaakaar ñu gis sax lu ëpp loolu. Waaw kay.
Jërëjëf Seydi. Ki ngeen dégg mooy président Guéoul setal Guéoul, ñoom moo teew fii tey ci li nga xam mooy set setal bi, di gunge nga ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Di wax ne ñi ngi fii ci kër Pape Cheikh Sadibou Diop ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy 40e jour Cheikh Aya. Moom la ñuy waajal ni Guéoul Art TV wàcc si fii, fas yéene na gunge ci li nga xam ne mooy bis bi, muy bis boo xam ne bis bu am solo la. Gis nañu ñëpp rek ñoo xam ne fu ñu mën a nekk rek ci tund bi rek teew nañ fi, jigéen ñi ñëw nañu, góor ñi ñëw nañu, képp koo xam ne rek mi ngi ci dëkk bi rek teew na fi li nga xam ne moom mooy.
Waaw, maa ngi lay fay Alpha, maa ngi ziar sa collaborateur Belal, di am mbégte rek dama fi jaaroon doon ziar gars yi ci wàccaayu dëj bi ni defal Chérif Aya. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, dolli ko jégal. Ñëw bu fekk mbokki taalibe yi rek, doon leen saafonte ak ñoom, di leen njukkal ci li ñuy def, ndax dëgg la li dëj bi tax nañ ñu koy def, waaye tamit xam nga soo gisee mbedd bi ni ñu ko taarale tamit sag la ci dëkk bi daal.
Di wax na opération yi mel nii, Yàlla buñ ko yemale ci dëj, maanaam nan koy def lu bari, su ko defee dëkk bi gën a mën a set, gën a mën a taaru daal. Waaw, buñ ko yemale rek incha allah su xew-xew amee nañuy def fu temps en temps jeunes yi génn, daayira yi génn, kuréel yi génn, ñu set setal dëkk bi. Loolu la ciy baax lool, macha allah.
Jërëjëf Ndiaga, ñu ngi lay jaajëfal lu baax ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko fii ci li nga xam ne mooy set setal bi ñuy def fii ci Géewul. Ngeen gis ba léegi nit ñi naaj bi lu muy tàng tàng rek day mel ne day sedd ci ñoom. Ba léegi ñoom it ñi ngi taxaw di waajal jëm ci li nga Waaw yaay, tey ñu gis la nga teew fii ci li nga xam ne moom mooy set setal bi ngeen def fii tey di waajal 40 guddi Cheikh Aya yi.
baax a baax.
Ñu fekk la nga teew fii di gunge xale yi ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Tey yan kàddu nga ñu sànni tey ci bis bi tey ji?
Xanaa di sant Yàlla ak yonent bi, di sant mbooloo mii fi daje bépp, ndax Seex na Seex Saad Bu rekk nu ñor, moo waral sunu coono fu nu toll. Ba nu déggee ba nëgëni 40 guddi yi kenn toogatul, kenn taxawatul pour fas ci yéenee def li ñu war a def. Noo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, te fas yéene góorgóorlu liggéeyal Seex na Seex Saad Bu, ndax moom rek la ñu am, moom la ñuy noyyee, moom la ñu am, moom la ñuy taxawee ci seen taxawaay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñi nag jàmbaar la ñu gis nga seen commencement ngi. Jenn jigéen toogul, jigéen ju ne ñëw nga ànd ak say bale, ànd ak sa njaboot, ànd ak sa ñëpp, ñëpp a ngi nii di bale. Man leen ku ne xam na ne gisatuñ ma sax ndax mënatuma, waaye ca fajar laa takk sama saret ànd ak sama waa kër ñëw fas yéene liggéeyal Seex na Seex Saad Bu moom duñ ci tàyyi, duñ ko bàyyi, ndax moom rek la ñu xam. Sërif ba sama wasila, bu ma ko tuddee damay bëgg a jooy, ndax la ma mënoon mënatuma ko, la ma mënoon doole ja ma mënoon mënatuma ko, waaye damaa gën a renforcer sama bopp ci bisu Cheikh Aya bii, fas ci yéene rek liggéey. Waaw, jërëjëf Alpha, joxal Jaal Jóob moom am na kàddu yi mu ca war a sànni.
Jërëjëf leen nga dégg kàddu yi solo mu feggoog sunu yaay Jaal Jóob, moom it mu teew ci li nga xam ne mooy bis bi, jàppale xale yi li nga xam ne ci liggéey bi.
Salaamaaleykum, ñoo ngi lay fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Leena mii yàgg na noo ànd ci ëttu kër Cheikh Saad Bouh bi, du tey ba bàyyi Saad Bu Jóob di dem Nimsaat, booba sunu ay gone lanu ñuy saafa ka seppee ka teg ba nëgëni. Cheikh Saad Bouh nag moom bi mu jógee Nimsaat tegu ci benn dëkk, ngumba rek la ci teg. Tey nag feeñ na bi mu ne yaa rahmatullahi ina ngumba, maa ko bàyyi Saad Bu da koo tontu ne li ana ngumba xaw su naam. Kon xam nañ ne lii munta ñàkk, ndax waxi mag du niil. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Chérif Aya, yàlla na Yàlla dolli reeram. Cheikh Talibou Diop taxawaayam bi yàlla na yàgg, yàlla na yàgg ci barke moom te yan bi woyof nag. Di ñaanal nag sunu mag ja Cheikh Mat Diop, yàlla na xippee àjjana ci kanamu yonent bi, ndax ba mu yore ay rakkamit da leen a yar nag, jàngal leen xam nu ñuy waxe, xam nu ñuy defee, jàngal leen alxuraan ba fun fi dem bu nee sëñ bi waxal, bu nu waxee duñ rus. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci sang-sang yi. Jërëjëf.
Jërëjëf, ngeen dégg kàddu am solo yi nga xam ne jigéen ñi wax nañ ko fi, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la, muy kàddu li nga xam ne kàddu soññe, di kàddu liggéey ci li nga xam ne moom mooy bis bi tey. Ba léegi Géewul Art TV da leen gunge ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Ñu ngi janoo ki nga xam ne moom mooy cheikh bi ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom it taxaw na ko fi.
Baax a baax, macha allah, alhamdulilah, di kontaan bu baax ci seen teewaay ci bis bi, ndax depuis ñu tàmbale ko ñu ne yéen ñoo ko bokk, macha allah. Kon nag tey ñi ngi rafetlu bu baax a baax teewaay bi nga xam ne taalibe yi génn nañ ko ak jullit Yàlla yëpp jógee Massar ngi gis kel waa Louga, waa Kébémer, fekk si waa Ngumba, ñu tàmbali journée bi set setal dëkk bi yëpp ak koñ bi, macha allah, rafetlu na ko bu baax fa tabarakallah, macha allah. Di am contentement bu baax daal ci bis bi, macha allah.
Dëgg la, ñu gis tey di bisu set setal bi ngeen doon ko soññee askan wi. Ñu gis jullit yëpp génn nañu, duñ ne xaadir rek. Mais képp koo xam ne rek jullit nga, yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah rek, teew nga fii tey ci bis bi.
Dëgg la.
Yan kàddu soññee nga soññewaat ci bis bi nga xam ne mooy 40e bi nga xam ne ci la ñu jëm? Askanu bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal, di jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal.
Waaw, macha allah, di soññewaat rek comme ni ñu ko defee nii rek, tàmbalee ko nii rek, ñu gën cee farlu ba 40e jour ba ñu gën a taxaw, am taxawaay bu gën a mucc ayib, ndax àddina mooy ñu wuy si comme ni ko waxee rek. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah yaa ngi waaj di ñëw, muy jullit, muy xaadir, muy tijaan, laayeen, d'une manière générale daal, képp kuy xam ne yaa ngi dégg loolu daal, ñi ngi waaj ci bis bi. Kon nag ñu ngi soññi ñëpp nu ñëw ci bis bi, xam ne bisu ñaan la, bisu tiyaaba la, bisu yiw la, kuy ñëw ñëwee jàmm ak salaam, ba liñ ci mébéte bokk ci ñu am ci lu lool suñu jort, incha allah taala, macha allah.
Jërëjëf, ngeen dégg kàddu yi nga xam ne moom liggéey bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci yëg gi nga xam ne yëg nañ ko ba nga xam ne lu jot rek mu wooñu ci ëtt bi nga xam ne tey képp koo xam ne war nga fi ñëw rek pour jaayante rek la mu ñu ciy boole, diñ ci boole ñu ciy jaayante ñu nit. Ibra, ñu ngi lay jaajëfal, ñu jën ak moom. Ibra, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim. Alpha, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom, sant Seydina Mohamed, sant sunu ñaari waajur, di sant Cheikh na Cheikh Sadbou, di sant sunu xalifa Cheikh Mahfou ak ay rakam, Serif Thiaye sama sëriñ, waa kër Alibatou Sol gépp, di ziar Cheikh Talibé bi nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam nii tey. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kontaan, ndax dañ fay gis lu kawe suñu njort, ndax vraiment avant nit ñi ñëw sax waa Géewul ñu bari génn nañ, waa Kébémer ñëw nañ, waa Louga ñëw nañ, waa Kelle tamit egsi nañ, ak ñeneen ñeneen ñi ngi ñëw. Te liggéey bi maanaam sori na trop, li si des maanaam mën na ne bëreetul, mais duñ arrêté ndax bis bi dafa nekk bis bu rëy ci ñun. Ñuy waajal 40e jour Cheikh Khalifa Cheikh Aya. Dafa nekk loo xam ni kenn ku ne da ciy bëgg a def sa ñaq, maanaam ñii kontaan daal di sant ñëpp te xam ne lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal. Yéen itam boo gisee fu ñu nekk di leen ci woo mooy dañ leen a jàppee comme suñu bopp. Ñun ak yéen ci rek soow la, boole naan wala boole tuur la, ndax Géewul Art suñu télé la. Man su ma soyoon wax dëgg Yàlla yonent bi day weesu fii, te ñaan nañ Yàlla loolu fu ñu mënti dem tamit, bi ñu demee Nimzaat ñaan nañ ko fa, fu ñu mënti nekk ñaan nañ ko fa, te loolu tamit day am. Affaire bi gëm-gëm dong la, te yéen a ngi ci yoon, ñu ngi leen di ñaax, di leen encouragé te di leen ñaanal Yàlla. Ndax am man envoyé naa la benn audio koo xam ni moom dafa am benn programme Dakar di ñaan Yàlla pour ngeen ñëw ci, ba ma jox ko sa numéro, xam naa xëy na déggante ngeen. Loolu lañ leen yéene, ndax seen numéro dong ko fii def te ëppale wuñ leen lenn, bu dee fula jeeg jom jeeg fayda ji lépp mi ngi ci yéen. Ñun daal Alpha, Géewul Art bu demee ñun la demal, bu taxawee ñun la taxawal. Kon ñun waa Géewul lu ñu mën a def lu dul Géewul Art dem, képp koo xam ne doomi Ngumba nga wala koo xam ne taalibe xaadir nga dëkk Ngumba bëgg information da nga war a abonné. Loolu daal laa leen di ñaax taalibe yëpp, ku bëgg information ci Géewul lu mu mënti doon, yéen nday Cheikh ngeen tëddee, amul tiijaan, amul xaadir, amul lu mu mënti doon, yéen a nga ca. Kon képp koo xam ni daal soxla nga information Géewul ci lu mu mënti doon, booy boo nga abonné ci Géewul Art. Di jégalu ci kàddu yi nag. Merci, kontaan nañ trop.
Jërëjëf Ibra, kàddu yi am na solo. Ngeen dégg kàddu yi am solo yi nga xam ne Ibra wax na ko. Ngeen gis tamit mbooloo mi, taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko fi ci niñ fi mel fii tey. Pamba yi, ñu ngi lay nuyu.
Waa sëñ Alpha, avant tout ñu ngi leen di nuyu yéen waa Géewul Art, ndax li tax ma leen di sant, depuis chaque jour da ngeen di nekk si biir dëkk bi, nekk si yeneen programme, suñ réunion ak suñ yëpp, ñu jékki-jékki contacter leen rek, ngeen bàyyi lépp loo leen di def ñëw taxaw ñu. Loolu day wan ni mosoo leen ñoo xeeb te gëm ngeen ñu ñun jeunesse Géewul. Beneen bi si topp mooy waa Géewul gépp, man maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax tey ji waa Kébémer ñëw nañ fi, waa Louga ñëw nañ fi, waa Kel ñëw nañ fi. Képp koo xam si diine l'islam moo la ñor rek, tey teew nga si bis bi. Waa Ngumba kenn desul. Man loolu laa leen di sante bu baax a baax a baax. Waa kër sëñ Aydara Mbacke ñu ngi fi, waa kër Seydi Adjuma Seydi Aline Ba ñu ngi fi, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waa kër Cheikh Mahfou, ñëpp tarixa yëpp ñu ngi fi. Te lii lañ mënal Géewul. Géewul suñ bopp la, ñun ñoo ko moom. Tey bu ñu wootee set setal ni dañuy set setal ëtt kër Cheikh Saad Bouh Diop, tarixa yëpp génn, amul kii fii laa bokk, amul kee fee laa bokk. Loolu dañ koy sante Yàlla te xam ne ñun ñoo bokk suñ Géewul. Yéen nag dañuy yokk di leen ñaanal, ngeen waa Géewul Art, ngeen dem ba seen télé bi sut si télé yi, ngeen siw dem ba foo xam ne si seen jëmm fooge woo leen fa, ngeen yegg fa. Di ñaan nag comme niñ ko taxawee nii tey ci bisu set setal bi, Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekk ko ba bisu ñaan ba, ñu nit ñu ñëw ñu encadré bis bi. Après bis bi, jour ji lépp Yàlla kàttanal ñu, dooleel ñu. Man daal wax dëgg neex Yàlla, son kontaan naa si waa Géewul. Di ñaanal Cheikh Talibé Diop nag mu yàgg fi lool, di ko ñaanal encore une fois mu yàgg fi lool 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 lool, ndax mu yàgg fi mooy suñu njariñ. Ndax boo xoolee majeure partie jeunes yi nga gis fii yëpp, Alpha, ma wax la ko tey, ñii ñëpp ko fi nekk kilifa, koo xam si jeune nga, ci daara ji nga jàngee alxuraan. Tey bu ñu doon génne fii ñu fi jàngewul alxuraan, dañuy wax ñaar wala ñett lay doon, mais ñi nga seen fii ñëpp majeure partie fi lañ jàngee alxuraan. Waa Kel ñi tamit ñun ñu ngi sant sëñ Sayer, ndax gis nañ mënoon naa wax ne day toog Géewul, lépp Géewul, mais da koo partagé dem ba Kel, ay taalibeem ñëw nañ en masse, ñëw nekk ci liggéey bi. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, luñ mën ren Yàlla nañ mën lu ko raw déwén. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, jërëjëf. Loolu laa amoon message bu ma koy ak suñu yaay yi, ak suñu yaay yi, surtout suñu yaay yi, meeru koñ bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax dañoo ñëw rek tëj seen i kër, jiital seen i doom ñëw.
Ñu ngi si waañ wi, ñu ngi si bale yi, ñu ngi si lay yi. Waaw, ñun ñu ngi leen di ñaanal ñoom it Yàlla may leen wër, ñu yàgg fi lool, kàttanal leen. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ngeen dégg kàddu yi am solo yooyu nga xam ne Pape yëkkati na ko fi, muy kàddu yoo xam ne kàddu yi am solo la.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag, parce que li yoo nga xam ne dafa jëm ci sunu borom, ndax surtout rasulillahi génn àdduna, ñu di ko ñaanal, nga daw daf ca sa ñaq, sa doole, sa alal, sa wërsëg, kooku moom Yàlla lay fayal boppam. Ndax seen maam la ni moo ma gënal ci lépp ku ma bind, lu ma bind rek moo tax. Waaye fii nag ñu koy defee dafay am tuuti ci histoire, ndax Cheikh Sadibou Diop dafa jóg, waa kër Cheikh Talibou li ñu wax ni ñun bu ñu doon nag kii moo ñu nàmpal. Cheikh Sadibou Diop keroog mi ngi tëdd ci barab bi ñu koy yóbbu. Moo waral lii tey du ngóor ak kenn, du jàmbaar ak kenn, liggéeyu góor Yàlla la, moo ko liggéey bàyyi ñu ko. Yàlla na nu may, Yàlla may nag ñu doxale ko na mu ko bëggee, ndax ñu yiw wi ñun ñëpp ñu bokk ko. Ndax ngumba ñi ngi gërëm ngumba gépp tey, ndax lii wone na ni taalibe xaadir yi, tiijaan yi, murit yi, tout tarixa confondu, ñëpp ñëw nañ ci bari barab bii tey di setal lii ngir teeru gan ñii nga xam ni dañu fas yéene ñaanal surtout rasulillahi ci kër Cheikh Sadibou Diop. Kon nag dañuy sant ñëpp Alpha, di leen ñaanal yéen itam, ndax démb heure bii yaa nga Jurbel ci mbiru diine rek, fu diine am yéen a nga fa. Kon nag dañ leen di ñaanal seen lii ngeen yor, Yàlla na doon télévision boo nga xam ni kenn du leen raw ci Sénégal, ndax kenn rek kay maye mooy Yàlla de, moom lañ koy ñaan nag. Te su ngeen noppee, su ngeen noppuwul ak fu diine taxaw ngeen taxaw fa, wax fa lu baax, def fa lu baax, Yàlla moom ku ko liggéeyal mu fay la. Góoru Yàlla itam ku leen liggéeyal ñu fay la. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale te nu ñaanal ñun ñëpp nag kii nga xam ne moo fi toogal Cheikh Sadibou Diop, muy Cheikh Talibou Diop, nga xam ne la woy juróom te fa mu tegoon tànkam ak magam ya ma ngi ko fa teg. Yàlla na ci dàqalek ay, Yàlla na ci gën a yàggalek ay, ànd kooki rakkam nag, ki néegu ndeyam ak néegu baayam ak taalibe ak ñëpp. Kon nag ñu ngi leen di sant, di gërëm waa Ngumba, parce que Ngumba daloo gan ñi, gan ñi ñu ngi leen di sant, di leen ziare. Yàlla na Yàlla barke lépp, ñu dugg ko bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag Alpha, jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfi. Cheikh Talibou Diop Yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Talibou Diop Yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Talibou Diop Yàlla na fi yàgg te wér. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xaddami wa salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Sadbou. Ngeen dégg kàddu yi nga xam ne am solo yi nga xam ne Baye Sadbou yëkkati na ko, muy kàddu yi nga xam ne kàddu soññee la, muy kàddu goo xam ne tey képp koo xam ne jullit nga rek yaa ngi ci réew mi, képp koo xam ne jullit nga rek yaa ngi fii tey ci waajal gi nga xam ne moom la ñuy waajal 40 di Cheikh Aya yi. Géewul Art TV wàcc si woon fii di leen jëlal li nga xam ne moom fi xew tey ci wàccaay yi nga xam ne moom leen wàccal, di leen jox dig daje ba 40 guddi ya tey incha allah. Lépp loo xam ne rek dana fi xew rek fii ci ëttu maam Cheikh Sadbou Diop rek, Géewul Art TV dana ko ànd ak yéen. Ñi ngi woon fii ci ëttu maam kër Cheikh Sadbou Diop, ànd kook tey waa Géewul Art TV ci set setal bi nga xam ne moom lañ doon def di waajal li nga xam ne moom mooy bisu 40 guddi Cheikh Aya yi. Ñi ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.